Man, je veux que ça soit clair. Loolu dama koy répéter et dama koy préciser avec détermination, parce que bëgguma Sénégalais yi foog ne ay nervis rek a ma doon torturer. Je veux montrer l'irresponsabilité de certains hommes de tenue, parce que ça y va de mon devoir, man, en tant que porteur de voix, en tant que victime, ñu dénoncer ces gens d'hommes ñi nga xamante ne ay hommes de tenue lañ, ba pare di def loo xamante ne kenn santu leen ko.
Mais est-ce que mën nga leen identifier?
Bu baax, les vidéos sont là. Xalaat TV yaa ngi koy wax sànq. La vidéo, ça y est avec moi. Il y a deux vidéos. Beneen bi, kenn ku doon filmer dafa filmer, dafa ma filmer ba pare filmer leen ñoom ñëpp seen kanam.
Waaw, boobu.
Donc loolu mbiru Yàlla la, te sama avocat dafa réussir ba jot ci loolu. Man vidéo yi maa ngi ko am laataa may génn kaso, j'étais en prison. Man soo xoolee sax, dama doon teg parfois pression sama avocat, ma ne ko suñ ma libéré wul, ma dem defi session de rattrapage, ginnaaw raté naa sama examen session normale, mais defal conférence de presse, nga publier vidéo yi. Comme ça opinion nationale ak internationale yëpp gis le traitement inhumain bu le régime de Macky Sall doon def sur des personnes sans défense. Vous avez attrapé un jeune de moins de 30 ans. Vous avez attrapé un étudiant, de surcroît un étudiant sans défense, amul arme, amul pompe à gaz, amul dara. Parce que sànq maa ngi préciser ordonnance bi bu ma war a jëmi jëli sama bagage yu ñu sele. Xam nga lu ñu sele, Ngoné Saliou, ci man?
Lan la ñu sele?
Foofu laay répondre waale sa question bu ñuy wax maa bëggoon taal kër benn ministre, xaw ma autorité. Xam nga lan lañ sele ci man? Ñaari téléphone. Benn bi iPhone 6 simple. 6, iPhone 6 plus. Mooy sama téléphone personnel bi ma yoroon jamono jooju. Beneen bi benn kii la, Tecno boo xamante ne F24, plateforme des forces vives de la nation.
Mooy bi nga doon live.
F24 Bi ma doon live. Xam nga man maa nekkoon seen chargé de communication digitale. Lépp lu jëmoon ci wàllum réseaux sociaux yi, man maa ko doon gérer. Même suñu bindee communiqué, man maay jël communiqué bi, ma partagé ko dans leur plateforme. Ba ci manifestation bu ñu def fii, déclaration bu ñu dugal ci seen page bi, am ku doon wax ci suuf en français pour alerter opinion internationale bi contre la tentative d'une troisième candidature de Macky Sall. Man maa doon wax ci vidéo boobu. Donc maa nekkoon seen chargé. Soo xoolee, soo taalee téléphone bi sax, logo wu F24 nga ciy gis. Ñaari téléphone yooyu lañ sëlee ci man. Sële wuñu ci man briquet, encore une fois.
Amul almet.
Sële wuñu ci man brin almet. Xam nga almet day am ay brin yu bëri, benn brin. Sële wuñu ci man essence. Sële wuñu ci man cocktail molotov. Sële wuñu ci man xanaa sax ñu for sax benn xeer ne lii lañ fekk ci moom. Sële wuñu ci man dara.
Lu dul ñaari
Lu dul ñaari téléphone yoo xamante ne contenant bi, lu nekk ci biir, le contenu. Xam ngeen lan la? Man bi ma demee après, moo tax samay grève de la faim doon métti, parce que dama xam ne ñii ci ay tappale ki caaxaan képp lañ ne. Looy jàppee nit ne ko man bu ñu may njëkk a wax lu ñu may toppee bu may nekk Faidherbe, parce que dañ ma yóbbu après brigade Faidherbe, bi ñu ma defee lu ñu may def ba am un Sénégalais bu taxaw ci balcon doon filmer, kookoo ma sauvé. Parce que mënoon nañu ma rey.
Mooy témoin bi.
Mooy quoi, kooku mënoon nañu ma rey, sànni ma comme ni ñu def rappeur boobu ñu rey, sànni ko ci Yoff. Xaw ma côté kii filaawo Yoff yi. Après kooku mënoon nañ ma def noonu, fan lay mujj? Preuve du am, traçabilité du am. Xëy na, tu vois un peu. Mais kooku doon filmer, flash am tàkk, ci la kenn ñëw ne wàññi, bàyyi leen dóor yi parce que am na kuy filmer. Kon su dee dinañ xam ne fii la deewee.
Boobu noonu ay gendarme
Ci la gendarme, je parle de la gendarmerie nationale.
Kon bokkul ne rek, xam nga yow foofu mu yàgg nga ko wax sa conférence de presse, yaakaar naa ne ñu bari fekk nañ ko.
Ak ay
Man ña fa nekkoon ci laa bokkoon, mais ñu ci bari Sénégalais yi, li ñu umpale mooy ay dañu foog ne ay nervi, maanaam ni ñu yónni rek ñoo teewee sa torture la doon def, alors que yow ci sa ay biir wax, ci li nga confirmé, da nga ne am na ay gendarme yu sol tenue gendarmerie yu fekkee mbir mi.
Li nga wax dama koy préciser ak détermination ak fermeté. Te du ma ci dindi virgule. Ñi ma jàpp en premier lieu, c'est des nervis, quatre nervis la. Yu nekkoon au bord d'un scooter, ñaari scooter bu nekk yëpp kenn conducteur bi ak ku mu supporté. Bu ñu ñëwee dañoo këf sama téléphone parce que j'étais en communication. Ne ma: "Yow yaay Pape Abdoulaye Touré?" Ma ne leen waaw. Ñu ne ma: "Tey ngay mujjee wax parce que dañuy rey sa jaar fu ñaaw." Bugguma ko wax parce que yar man bokk ma ak waa jooju nekk ci benn télé nga xamante ne honorable député day déplacé wu ñëw ci plateau, ngay taxaw en public en tant que kilifa di ko saaga ndey, muy xaw ma Badara Gadiaga. Man du ma saaga, xale laa waaye du ma saaga ci plateau. Te loolu c'est à éviter.
Tu es bien éduqué.
Kilifa bu toll ni yow, autorité ñëw nga saaga ko, romb ko moom saaga kilifaam, le premier ministre.
Te doo trafiquant de diplôme.
Te du ma trafiquant de diplôme, damaa jaar fi ma war a jaar. Te Lëndëm lëndëm yi am ci sama cursus mooy niveau yi ma reprendre yëpp, ay arrestation la, ay emprisonnement. Mais bu dul loolu, Yàlla suturaal na ma, sama xel nëxul.
Circonstance la.
Donc ñooñu, je pense que mérité wuñu sax am kàddu ci penc. Parce que nit soo demee ba sax karaw fépp di taxaw di wax lu la neex devant tes enfants, kooku doo référence, doo exemple, waroo jël kàddu. Donc moo tax man du ma bëgg yegg ci saaga bi. Bu ñu ma saagaa, kenn téye fii, kenn kiy poñe, ñoom ñaari nervi yi di ma xëcc, bëgg ma yóbbu ci benn pick-up bu nekkoon à côté. Fu ñu ma doon yóbbu, dama xam tey ngay mujjee wax parce que dañ lay rey. Ndimbalu Yàlla, ma gis ñaari gendarme.
Fan lañ la fekkoon déjà?
Sama koñ, Liberté 6 extension, côté Camp Leclerc, foofu lañ ma dóoree. Dañ ma éloigné un peu de fi ma dëkk.
Ci ruq bu sew.
Ci benn ruq boo xamante ne pratiquement ñu fay jaar bëriwut. Te guddi googu, xam nga Liberté 6 extension quartier résidentiel la. Vingt réew mi yëngu na, 20 heures ñëpp tëdd nañ. Réew mi si yëngu ci journée bi sax doo gis kenn. Foofu amul manifestation. Ma gis gendarme yi, ma woo leen, gendarme yi ñëw. Man maa def appel au secours aux gendarmes.
Da leen yuuxu.
Ma yuuxu leen, tiit naa, jàpp naa ne tey la sama bakkan di rot. Ma yuuxu leen, ñu ñëw.
Léegi bi ñu ñëwee, lan moo xew?
Les gendarmes, quand ils sont venus, ils ont posé la première question qu'ils ont posée mooy: lan moo xew fii? Man waxuguma de. Nervi yi njëkk a wax.
Lu ñu wax?
Ñu ne ay éléments wu Pape Malick Ndour lañu. Looloo dugal turu Pape Malick Ndour ci dossier bi.
Ñoom ñoo présenté wu devant les gendarmes.
ñoom ñoo Parce que ñun ñëpp gis nañu ci manifestation politique yi, ay gendarme ak ay nervi def coalition di ànd.
Dëgg la.
Mais numéro 9 yi ci auto police la wàcce. C'est-à-dire man dama jàpp ni il voulait s'identifier pour que ñu xam ni ñoom ak gendarme yi ñoo far, gendarme yi mën leen épargner. Ñu ne booy bi mooy Pape Abdoulaye Touré, dañ koo jàpp muy manifester. Ma ne leen waxul dëgg. Ñoom nervi yi, bu ñu présenté ni ay éléments Pape Malick Ndour lañ, yemuñu ci de. Dañu ne actuellement mi ngi Sen TV, émission Ndoumbelane di def émission. J'étais même pas au courant. Bi may nekk kaso ci laa woote ci sama visiteurs yi, ci laa leen ne vérifier leen ma information boobu. Na ku nekk tapé ci YouTube bi émission Ndoumbelane du 2 juin 2023. Pape Malick Ndour a fa nekkoon. Effectivement, j'étais même pas au courant. Ñoom ñu ne waaw, ñoom ñooy def ronde ci koñ yi pour xool ñan ñoo war a ñëw pour attaquer Pape Malick Ndour. Suñ demee ba ordre public, ay nervi di ko assurer, Macky Sall daanaka ñun nekk ñu woon ci état. Ñun ci leneen lañ nekkoon sauf état. Bi ñu ma jàppee, ñu tuumal ma ci kanamu gendarme yi, ma weddi ko. Gendarme yi ne léegi xam nga lu ñuy def? Indil leen ñu ko ci suñu QG, parce que dañoo yoroon foofu benn QG, quartier général, boo xamante ne guddi gi, comme te xawoon na guddi, manifestation amul foofu. Ñu ñëw simmi seen ay bagages, xam nga dañuy diis. Ñu simmi, ñuy teg ataaya di waxtaan foofu. Mais laataa may yegg, diggante buñ fuñ ma jàppee ak fuñ ma doon yóbbu ci ruq QG wu gendarme yooyu, romb nañ ay yeneen check point nervi. Ku ñu romb rek ñu def mbooloo ànd ak ñun, saaga, dóor, saaga. Commencé nañ moo dóor. Laa damay yegg, man maa mujjee waaxu waaxu yi dëgër, jàpp ci benn loxo gendarme bi ne ko dimbali ma, soo ma bàyyee ci seen ginnaaw dinaa rey, dinañ ma rey. Man maa wax gendarme bi na récupérer sama téléphone yu ñu yu.